Mais Abou, kon lii lépp dund ngeen ko après combat bi, sa mbër un mois Ngor daal gisu ko.
Non, Ngor moom làmb ji daal li ma la mën xamal maam. Miti na lool xam nga, mais lépp dañ koy jël teg ko suñu loxo suñu borom.
Abou moom dafa mer sax. Abou moom buy wax sax kanam gaa ngi Abou moom buy wax sax kanam gaa ngi
Barke Serigne Bamba, man moom xam nga rek mooy loolu. Parce que ñun xam nga rek mooy loolu quoi, parce que ñun xam nga rek. Xam nga rek ñun ay jàmbaar lañ quoi, Ngor ñun ay lébu lañ. Te ñun ku ñu yëg ñu yëg la. Xam nga ñun loolu ñuy dundee, ñun lébu noonu lañ xam. Ñun xamuñu kon ay fan wala ay fans wala ay dara.
Dëgg la.
Man maanaam ñun dañuy yëg ñu yëg la.
Dëgg la.
Da ngay doon jàmbaar, bëgg li nga doon. Xam nga, gëm sa xeet. Xam nga, gëm ba maanaam li nga yow li ngay dund da nga ko gëm quoi, nekk si. Xam nga.
Kon revanche bëgg ngeen ko.
Waaye ñun xoolal.
Abou mer na de.
Yàlla baax na daal, làmbaañ suñu kanam quoi. Xam nga, moom jàmbaar la quoi. Xam nga tamit sa moroom góor daan la mu metti la. Xam nga kon jàmbaar la.
Dëgg la.
Parce que xam nga bëri na fi ay mbër yoo xamante ne nii dañuy bëre ñu jàppaleen duma leen daan leen. Arène ba ñu xoolal suba ñoo mën a ñëwaat stade bàkku ba mu neex.
Ñu génn si koñ ba.
Xam nga te ñun dañ ko nawloo si côté boobu, maanaam ñun suñu mbër la tewul. Doo ko mas a gis ay stade muy nekk di xëccoo wala di xam nga bu muy toog plateau sax bëriwul. Day ñëw chaque jour ñoo ànd si lépp. Ñun chaque jour dañuy dem stade.
C'est vrai.
Te bu ñu ñëwee xoolal ñun ñëpp ñooy àndandoo, ñooy toog si kaw. Kii bu mu deenee Siteu ba léegi mosul toog VIP làmb ba pare wala amateur sax. Bu xamee ne sax gars yi 5000 5 wala 10 000 10 000 lay métti, day jéem a régler gars yi yëpp, tout tànk yi yëpp ñu yéeg si kaw. Toog dund suñu làmb xam nga.
Dëgg la.
Maanaam.
Mais daal revanche yéen ak Boy Diop.
Revanche Ñun daal xoolal làmb lañ fi nekkal.
bëgg ngeen ko. Waaw.
Boy Diop mu ngi si yoonam, ñu suñu yoon.
Waaw.
Yàlla baax na.
Yàlla baax.
Billaay day ñëw.
Mais instant bi après loolu nag carrière bi tàmbali.
Waaw, day tàmbale carrière, beneen carrière mooy ubbeeku.
Mi ngi soog a commencé parce que bu dul dara même waxuma sax waxi defet, mais le fait que ñu bëree ñoom ñaar feesal stade bi. Am na tamit bu fekkee ne que am na ay jafe-jafe. Mais am na ay buntu tam yu mu ubbi. Ndaxte combat bi léegi coow li daf ci bëri. Boy Diop 2, Siteu bu Ngor. Loolu dafa demoon ba ñi daan ñeneen ñi nga xam ne xamuñu woon sax ñaari mbër yi.
Waaw, commencé nañ leen
Dañ leen xam carrément. Parce que combat bi dafa amoon coow bëri bëri dayoo ak yooyu. Tey jii nii porte yooyu mu ko ubbi, yan mbër la ci pare pour jàkkaarloo ci bëri ci ak ñoom si sa la des sa carrière?
Waaw, mooy li may wax rek, làmb moom boo jëlee décision moom, ne yaa ngi si làmb, jëlal décision ne pare nga pour lépp. Mooy lu di nekk suuf ba li nekk si kaw.
Waaw.
Làmb moom loolu la baaxoom, bu weesul sa waa gox.
Waaw.
Ak ñaari personnes yi xam te ne yàlla boole na leen, wala ñetti personne wala benn personne. Yàlla boole na leen ba seexoo leen làmb, doo leen bëre. Bu weesoo loolu, képp kuy takk ngemb yow sa staff bu ne la lii lii la rek, jàppal na loolu la.
Bàyyi woo fi kenn.
Kenn. Man.
Bàyyi woo fi kenn.
Kenn.
Man avant nga ñëw si sa prochain combat, parce que xam naa ne adversaire yi bari nañu bëgg bëri bi, sa relation ak Fallou Ndiaye, ah cachet bu mu la fay mbaa fay na la cachet bu duun si combat bi?
Fallou waaw, macha allah.
Macha allah.
Ma koy sant bu baax di ko gërëm, jàmbaar la quoi. Lu kenn mënul woon, lu ñëpp naan kenn mënu ko.
Waaw.
Moom ñëw na def si ay pexeem, def si ay jéegoom, def si lépp.
Cachet bi nga fayeeku mosoo ko fayeeku?
Non.
Ah, bi moo ëpp si cachet yi nga mos a am.
Bi waaw, ak si bi ma jóge bi dafa ñëw triplé ko.
Ah, la ko triplé.
Macha allah.
Kon xam nga ne yii di ñëw ci kanam moo dafa war a nekk ay cachet yu gën a baax.
Baax.
Cachet bi nga bëre woon.
Waaw, moom la ñuy ñaan bu baax sax.
Parce que mbooloo bi la topp ak comme ni nga waxee sa préparation ak yooyu ak maanaam fi nga teg sa bët. Ba Balla Gaye ak Modou Lo bi ñu bëree ba pare, Balla Gaye dafa daan Modou Lo malgré que Modou Lo daanu na.
Waaw, mu dem jëli bàyyi ma ñoom.
Mais mu dem jëli bàyyi ma ñoom, mais li des ci carrière am yëpp da ngay gis ay avancement la am ci carrière am, ci cachet ak yëpp. Parce que coow li moo toll. Est-ce que ñoom yéen tey par exemple bu ngeen waree bëreewaat beneen combat, bu ku leen ñëw proposer leen même cachet bi, du ngeen ko ne noonu dañu bëgg nga yokkal ñu temps parce que sunu làmb dafa metti, parce que mbooloo bi ñuy topp dañu fa bëri, stade bi dafa nar a fees? Est-ce que tey pour yow nga gis sa bopp daal en tant que mbër?
Non, si man moom pour ma bëre moom waxaale moom jam dañuy waxtaan du, mais du jaaree si man.
Waaw.
Dama am ay kilifa, am ñu nekk sama ginnaaw, comprendre nga, ñooñu moom samay kilifa lañ. Boo si déggante ku si déggante ak ñoom rek, man bu ne ma demal bëre gratuit sax, dangay bëre. Kon suñu kilifa li ma ko waxee sànq rek, digganteem ak Sokh, buñ ko fayoon ay millions moom mu dem nekk bëri demal bëre ak nangam leen la fay ñu doo bëri li moom loolu Sokh loolu lay def. Parce que àdduna daal mënoo dénk sa bopp bëgg a rocc ci làmmiñ àndul quoi.
Mais nag grand Siteu bu Ngor tey boo koy dugal ci adversaire yi.
Waaw, adversaire yi.
Ah, tey est-ce que doo ko dugal ci cadre si ñoom Pokola ak ñoom Liss Ndiago ak yooyu?
Waaw, loolu laa ko bëggoon. Pokola da ngeen di bëre wala kooku?
Ñëpp laay bëre.
Ah, Pokola si adversaire potentiel yi la.
Ñoom ñëpp laay bëre.
Ah.
Bu ko Yàlla tuddee.
Pokola bàyyi woo ko.
Bàyyi ma fi kenn si làmb. Waaw, man ñëpp laay bëre.
Mais grand Siteu bu Ngor Pokola, loolu arène nationale.
Kii bi la booy bi neen day bëgg dugg Pikine de, moom Pokola.
Waaw, mais c'est normal.
Non. Néew ma damay.
Non, waaw, xam nga Pikine Ñëpp ngay bëreel.
dañ ma ko jox de, mais man ñëpp laay bëreel.
Léegi Pokola la wax seen sa.
Combat la, combat la, moom ak Pokola combat la.
Ah.
Mais d'ailleurs moom li ma koy conseillé ci combat bi mu jógee ak Diop de, n'est-ce pas, la bëreel, maa ngi dégg ni muy waxee. Gis nga nit mbër dina la daan mu naqari la, pour nga won ne ni naqari na, da ngay ñëw romb ko ci làmb. Nit dina la daan ba pare di la ñaanaat revanche. Yow mi mu daan, yaa war a ñëw tàllal ko loxo ne ko même revanche, mais moom mun na dem ba làmb ñëwaat ci yow, moom mu buggaat yow, moom ci boppam, moom mi la daanoon bëggaat bëriwaat ak yow.
Waaw, gis nañ ko fi, gisaatoo fi.
Loolu avancement la. Te damaa bëgg yow nga bàyyi sa xel ci loolu. Nga bañ ko sóoraale, xool li nekk sa kanam, jéem a tegale ay victoire pour raw ko wala pour dab ko. Parce que nit dalay daan, nga ñëw romb ko, dab ko. Mais soo ko bàyyee xel de trop rek, mun na laa sonal te mun na yàq sa carrière.
C'est vrai.
Te gis nga defet boo ci jógee, jëlee si ay jàngat, xool ci lu baax nga amélioré ko, lu bon nga génnee ko. Ki la daan, félicité ko, bàyyi ko victoire am, xool sa kanam. Parce que da ngay daan keneen. Di nga dem ba yow moom ñi moom mi la daan. Di nga daan sax ki ko daan. Su boobaa da ngeen di tolloo. Làmb day dundee noonu quoi. Mais soo ko jëlee taf ko ca biir xool rek, dina métti. Moment bi tamit ngor nga am, dellul ngor, saafante ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom, bàyyante ak ñoom àq. Sama jarbaat soo ko bu ndaw bi ñu ko daanee, parce que toog na une semaine boo xam ne tegantuwuma ak moom bët. Magom bi nekk États-Unis jet li bi ñu déggantee veille Tabaski bi, nee na ma: "Toos, paa bi de maa ngi koy woo nii, mais téléphone mu ngi sonné mais jëluma." Ma ne ko: "Xam nga paa bi kersa moo ko jàpp." Une semaine gisante wu ma ak moom, déggante ak moom, woo naa ko su mot quatre fois, cinq fois. Du lu jël téléphone bi dem jox ko keneen. Ndax lan? Ndax defet bi. Mais loolu ku am jom moom mooy doxalee noonu. Mais nag soo ko jëlee def ko sa bopp de trop, bàyyi ko ci, daf lay sonal. Da ngay surmonter loolu. Nga bàyyi ko, xool li sa kanam. Li sa kanam mooy respecter say entraînement, gën a entraîner, gën a préparer, parce que analyse bu baax la sa tons bi wax de. Parce que boo xool lim la li question bi mu la posé, xam nga mooy lan? Mooy tey ci sa biir kase ak ni nga waxee ni carrément amoo jàppale, dafa am solo. Xoolal sa kase, xool mbooloo bi topp sa ginnaaw. Xam nga luy avantage làmb léegi mooy il faut nga am public bu topp sa ginnaaw. Parce que promoteur yi Waaw, du question ni da nga leen neex nii rek de.
Moo lu gën a jafe.
Bu fekkoon da ngay génne Ngor, doo andi benn kaar. Loo mën a bëre, mën a bëre, mën a bëre.
Kenn du la Kenn du la tëgg.
Kenn du la tëgg te duñ la fay tam yenn kase yi.
Dëgg la.
Mais soo amee mbooloo bu topp ci yow ba pare, il faut que nga am billet yoo leen di jëndal, il faut nga am kaar yi. Loolu lépp tamit il faut que nga am xaalis. Ci biir xaalis bi il faut nga am cachet bu baax boo xamante ne moom moo la mën a jàppale. Kon loolu ci biir loolu sa staff da ngay waxtaan ak ñoom tam si njëkk ak teraanga, comme ni nga ko waxee tam, dama kontaan ci ni nga ko waxee, parce que da nga nit ki doo ko jiital ba pare di ko faxasal. Parce que nit ki da nga war a am kilifa. Moo tax nga wax loolu. Comme reconnaître nga ñoom say kilifa te mënoo leen jéggi, mais seen biir ngeen waxtaan, seen biir waxtaan ngeen xam seen prochain combat, seen cachet nan ak nan ak nan la war a demee, parce que loolu tam moo leen mën a jàppale. Parce que mënoo bëree ba pare tam après avec les mains vides. Après combat amatul sens. Parce que da nga am plan de carrière, mais ëllëg tam bëgg nga sa avenir.
Da ngay am famille, nga war leen jàppale.
am famille, War leen jàppale, yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
war leen
Kon desalatoo dara si combat bi, amatoo dara loo denc sa poos.
Man est-ce que yore lu ma CNG?
Ah, da ngaa yor CNG.
Metti na de. Man bëre naa, boo xoolee ba pare, dëgg la, sama xaalis yenn yëpp maa ngi koy, sama yenn millions yi maa ngi koy jënd ay ticket. Mais après biñ làmb ji jeexee, CNG maanaam desoo ma fa dara quoi.
Desewoo dara reliquat dara.
Dañ maa dagg.
Ñaar lañ la dagg?
Sama ménageur moo ko xam, mais dañ maa dagg lu bare.
Ah, dañ laa dagg lu bari. Amoon naa chiffre yi, amoon naa li ñu la daggoon si combat yi Boy Diop 2, mais j'ai pas ça.
Si.
Amoon naa chiffre yi moom.
Mosoon nañ ko fi wax ci benn.
Waaw, mos amoon naa chiffre yi.
Si, dañ maa dagg moom na parce que maa wax promoteur bi retour bi dugalal ma fa lii, lii defal ma ko lii, lii defal ma ko lii. Mais après la mu ma fa dugalaloon, dañ ma kaa dagg si.
Xam nga yi ko war en général mooy ngay bëre, promoteur bi exemple fay la 3 millions, jox la ay billets 5 millions.
Kon loolu moo am, dañ lay jox, dañ lay fay 3 millions.
Exemple laa jox, tëggal la cachet ba 3 millions. Jox la ay billets valeur 5 millions. Léegi yow soo ko jëlee. Déjà yow jël nga sa avance. Mais sa reliquat rek sax mu ngi si sa biir ticket yi nga war a jox war ko jaay. Léegi soo amul staff bu baax, wala amoo ñoo xam du ñu bàyyi xel ci loolu. Soo bëree ba pare yow après bor ngay moo topp, moo lay topp. Déjà bu la CNG daggee di nga fa am bor. Deuxièmement, yow promoteur bi déjà amal nga ko bor, jiital na la. Kon bëri nañu bàyyi xel ci loolu. Bu fekkee bloc yi ngay jël mënoo ko jaay, bul wane puukare ba di ko jël ba pare mu lay lor. Tey ji bu ñu la fayee 3 millions, lu mu bon bon bu ñu la di jox ay billets, nañ la jox valeur sax même bu dee 1 million yoo xam ne di nga ko mën a jaay. Jaay bi moo am solo. Mais jël billet téye ko ba pare.
Mais ñoom ku moom du jaay billet bi, mais da koy jox ay supporters am pour ñu mën a ñëw stade.
Doo ko jaay, Gis nga.
Loolu moo tax bu nekkoon jaay la.
Waaw.
Dina metti, dina yomb. Parce que xaalis dina dugg si waat. Mais moom da koy obligé jël ko jox ko say supporters pour ñu dem dugg stade. Xam nga loolu tamit dafa métti lu côté boobu. Est-ce que tamit du supporters yi ñoo war a jàppale mbër yi côté boobu? Maanaam tey supporters yi bu ñu organiser woo ci at bi, di dagale seen juróom ñaar dërëm, di dagale tuuti tuuti de telle sorte que seen mbër bu amee combat, ñu am benn kees boo xam ne ci li ñuy génnee jëndi ay ticket pour mën ko jàppalee. Mais bu fekkee ne que nii lay continuer, mbër bi dina bëree ba carrière am jeex am dara.
Bu naree jënd ut transport moo koy fay.
Li mu nar a Waaw, reliquat bi bu ko naree def ci ticket ak transport.
billet yi moo koy fay.
Kon kay moom mbër bi si boppam dootul gagné ci dara.
Balaa ngay bëri sa reliquat bi jeex na.
Waaw.
Balaa ngay bëri amatoo fa reliquat. Moom xam na li ma koy wax.
Te dugaloon nga recours. Nga dugaloon recours sax.
Man waaw. Man xaw ma sax, dañ maa woo rek ne ma dugal nañ recours.
Yow jël bi da nga si am jiixi jaaxa.
Non, man moom damay nangu dogal, daan na ma comme ni ñuy daanee mbër. Mais comme li ma wax sànq rek, daa am ñenn ñoo xam te samay kilifa lañ. Dama woo ne dugal nañ recours, ma laaj leen comme nan ak nan ak nan, ñu ne ma nii ak nii ak nii la demee.
Ñu ne arbitre bi dafa sifflé te mu des wala yow.
Ñu ne ma arbitre bi dafa avant jël bi am, arbitre daw na sifflé ba tàpp leen. Ma ne ah ok.
Yow loolu am na si combat bi.
Waaw, boo xoolee am na si, mais man yàlla moom la may ndam quoi. Moom la may ndam, yaa na ko ndam li jig bu baax a baax. Moom a ndam su bés boobu yàlla moo dogal ne moom mooy am ndam. Waaw, kenn mënu si dara, moom la ko yàlla jox.
Mais su la dégloo lépp lu ñu waxtaan fi, dafa mel da nga manqué staff bu dëgër wala.
Man non, manqué ma staff sax, am naa ay kilifa bu baax a baax.
Non, parce que yow nee na dañ laa forcé nga dem jël combat bi.
Non, du carré dañ maa forcé.
Dañu wañ sa loxo.
Du carré dañ maa forcé, mooy li may wax rek, erreur la woon. Mais erreur boobu noonu, avant ñuy bëre làmb ji, toog nañ réunion si waxtaan si ngir beneen yoon. Ante erreur boobu noonu tey yow man nga comme suñu père bu su nekkoon man na jàpp ne mu ngi si staff bi, toog këram. Mais erreur boobu bu amee ñu woo ko ngir ñu toog waxtaan, xëy na bu après dina si jël ay motuwaayam bañ a toogati. Xam ne erreur bii nii warul amati. Erreur boobu nag moo nar a defar. Man li may jàpp ne lii ñu dese suñu carrière moo ko nar a defar. Bu dul woon erreur boobu noonu, kon man jëlaat naa beneen avance bu yàgg bay waajalaat. Mais erreur boobu noonu nag moo tax man mënatuma jëlal sama décision bopp, mënatuma demal sama bopp. Lu may dugg damay woote, lu may def damay tàggoo.
Instant bi promoteur ñu ngi lay corko corko.
Waaw, promoteur yi ñu may woo, mais suñ ma woowee man du ma soree su wax, du ma wax adversaire. Mais samay kilifa rek laa leen di wax woolal diw. Kon ku si mel ni Daaxa, moom koy sant bu baax. Waaw, moom sama kilifa la si lépp, ak ñoom Baye Maguette, xam nga samay papa ñoom ñëpp, ñoom Vieux, ñoom Babou, xam nga ñoom ñëpp, ma staff si bi ñëpp samay papa lañ, samay lépp lañ. Mënuma dugalu ma yëg lu ñu yëgul, mënuma def lu ñu yëgul. Waaw, ñoom gujji ñoom ñëpp, xam nga ngor daal.
Ku la bëgg tëgg daal, il faut mu la am poste lu bari.
Non, man naa bëree, man loolu yëpp garaawul. Kuñ boo waxtaanee ñi nga war a waxal rek.
Li wax garaawul.
Man soo waxee
ñu la topp mooy loolu.
Soo waxee ñi nga war a waxal rek, man garaawul. Waaw, parce que gëm naa ne man bu may ñëwaat, beneen Siteu mooy ñëw si kàttanu yàlla, su côté mobilisation, su côté entraînement, su côté bëre, incha allah.
Mais damay gis léegi temps yi si ay yenn vidéo yu may gis yu circuler, da ngay entraîné bàyyi 1 heure du matin.
Waaw.
Lëndëm si lëndëm ngay entraîné, da nga fanaanoo mer.
Non, du fanaanoo mer, boo xoolee tàmbale ko ñu sax ni ñu war a tàmbalee. Waaw, dañuy maintien rek. Dañuy tenir nit buñ commencé normal mu mën a yomb. Ndaxte mënoo jóge si làmb rek bëgg accéléré waat sa bopp.
Dëgg la.
Yan mooy sa relation ak Reug Reug?
Reug sama grand la, sama waay la, sama lépp la. Waaw, sama grand la, ku ma yéene la. Waaw, ku may jàppale la tamit. Si.
Mais yow yaa ngi dégg ne jëw bi ñu lay jëw ne da nga xaw a ndaw si yenn si kanam yenn mbër yi, Loolu yaa ngi koy dégg.
Waaw, loolu sant Yàlla la, ndaxte man yàgguma dara si làmb. Ba may ñëw fii la la fekk.
Waaw.
Toluma neen. Yaa man bu may ñëw, boo xoolee samay photo, samay làmb yi ba may tàmbale, da nga naan kii nii lu mu man fii nii.
C'est vrai.
Kii ku ko puus mu dali fale. May def sama fulla ak samay feera di teg la sa di bëre, di teg la ay victoire.
Dëgg la.
Ba Yàlla dogal li muy dogal. Ba tey ku ma xool ne kii bu liggéey day am doole. Te ku ma daan xool danaan kii mënul am doole. Kon bu ma demee tey ba ñu may wax ne bu liggéey day am doole. Kon damay sant Yàlla dem liggéey gi. Te liggéey moom war.
Moo la war.
Waaw.
D'accord, léegi yow dama la limal ñetti combat yi nga xam ne ñetti ñii ñooy bëre: Zoss ñu bëre ak Liss Ndiago, ah Bébé Diène di bëre ak Zarko, Ama Neex di bëre ak Ñaabu Ndaw. Ñetti ñi vainqueurs yi, ku ñu la si proposé, boo doon jël, koy jël?
Man maa ngi si làmb rek. Bu ma amoon am lii si gën a metti tamit dama koy jël rek.
Li si gën a metti dafa mel ni Zarko, Bébé Diène, loolu foofu tàng na de.
Foofu tàng na, ñaari xale la. Waaw, man Man mën naa dugg fépp.
Bëgg nga dugg foofu?
Waaw, di wax nag làmb yëpp yaa na yegg ak jàmm.
Abu, booy dugal sa waay, foo koy dugal?
Ah, ñu
Zoss, Liss Ndiago, Bébé Diène, Zarko wala Ama Neex, Ñaabu Ndaw?
Non, Siteu moom mu ngi si làmb quoi, te làmb moom maanaam Maanaam non, maanaam moom ñëpp la fi nekkal.
Ay Siteu moom. Xam nañ ne mbër la.
Non,
Mais dama la ne ñett ñii: Zoss, Liss Ndiago, Bébé Diène, Zarko, Ama Neex, Ñaabu Ndaw.
Zoss, Liss Ndiago, Bébé Diène, ñoom ñëpp nañ pare rek. Parce que booy mu ngi si ruxam di entraînement. Te bu ñuy dugg si làmb, ñun xam nañ ne lu mu lëndëm lëndëm dañuy xuus jaar. Voilà.
Dëgg la.
Yàlla teg nañu ay nattu. Xam mais dañuy gën a góorgóorluwaat. Maanaam nattu yooyu jàngal nañu lu bëri. Xam nga dañuy gën a ñu ngi baal ñu daal ñuy suñu ruxu.
Waaw.
Di defaru. Yaa ngi koy wax saa yi day tëdd ba guddi.
Waaw.
Jekki saay bépp doo xam sax la moo ko bébloo naka gars yi mun a tàppa ñu jóg, ñun ñëpp jug ñu dem entraînement.
Guddi.
Billaay wallaay taalaay, 4 heures du matin, 2 heures du matin waay. Parfois diin yi dañuy dugg sax. Gars yi dañuy jekki saa yi sax dégg ay biir yu xam nga. Ay jaanaa yëpp gaan nga xam nga. Parce que dañuy dem, da ngay dem sax boo doo àndaa sa sogo sax li ngay def nii, maanaam gëm-gëm la koy demee quoi. Xam nga maanaam moom jàmbaar la.
Dëgg la.
Xam nga man gëm naa ne man booy mu jàpp fii nii, mu jàpp ngeen ma am taxaw dëgër. Dara sax dara. Billaahi mu dal la.
Ay boo Jàppee ngemu Caatu Daawda Fall.
Barki Serigne Bamba. Waaw.
Waa caat làmb la.
Loolu moom combat boobu moom.
Ay boo jàppee ngemu Caatu Daawda Fall, jàpp nga jàpp.
boo
Waaw.
Ah.
Waaw, làmb la.
Siteu, loolu nag loo si wax?
Làmb ju neex la moom.
Ay stade bi jour boobu.
Non, loolu làmb ju neex la.
Non, Caatu Daawda Fall, Siteu bu Ngor amul lu ko daal.
Non, boobu moo gën a raisonnable sax. Parce que Thiatou Daouda Fall bi nga xam ne moom ci flanc yi lay jaar.
Waaw.
Flanc yi day jaar ci flanc yi de.
Bëri dugg affaire Messi yooyu, def nii def nii.
Ah non, làmb la moom, làmb ju neex.
Làmb ji neex.
Bu neex a neex. Su bu
Avance am tey, man su ma andi woon nekkoon ma andi la avance Caatu Daawda Fall, da nga koy ngëpp yóbbu.
Ah, est-ce que dina ko nangu moom?
Non, Caatu Daawda Caatu laa ñaan bañ.
Ah, man Non, du question bañ bi sax, mais mën na jàpp ne moo man Siteu wala moo raw Siteu. Mën na jàpp ne Siteu démb la dugg si làmb, moom mu nekk si ba léegi. Xam nga mbër parfois day doxee esprit boobu. Moo tax ma ne la est-ce que dina ko nangu?
Est-ce que dina ko nangu?
Waaw.
El Ami, Siteu Caatu Daawda Fall. Waaw, Siteu bu Ngor ak Caatu Daawda Fall.
Combat la de.
Combat la.
Combat bu neex la. Waaw.
Abu yaa ngi
Ah, ñun ragaluñu loolu, combat la de. Ñun daal xool ku ñëw dañuy bëree moom.
Ñun dañu bëre ak moom.
Waaw, ñun waruñu lu nooy. Kii mosul bëre làmb ju nooy. Te duñ ko mës a bëre.
Fallou Ndiaye, su nekkee yaa ngi mooy dégg, Makan Mbeng, ah promoteur yu mag yi, ah je pense que combat Thiatou Daouda Fall ak Siteu bu Ngor, je pense que c'est une très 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 belle affiche. Ah buy dugg adversaire potentiel, je pense que c'est Thiatou Daouda Fall. Mun na bëre ay Pokola, mun na bëre ay Liss Ndiago, ay Zarko, Ñaabu Ndaw, mais je pense que un combat ah Siteu bu Ngor, Thiatou Daouda Fall, amul affiche bu ko dàq.
Dina tëjaat arène nationale.
Waaw, dina day tëjaat arène nationale, xam nga. Donc loolu ba pare, boobaa Balla Gaye 2 moom mooy ànd ki nga xam ne moom mooy Thiatou Daouda Fall. Waa Guédiawaye yëpp, kii waa Yoff, waa Ngor, ñëpp ñëw.
Waaw.
Ay ñoom Reug Reug yooyu indi
Je pense que loolu Waaw, je pense que loolu moom c'est une très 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 belle affiche.
Almadi Trao lépp lépp.
Si.
Sama ageur kan la, Matar?
Man non, Pape Diagne Seras.
Waaw, Pape sama xarit.
Ah, Pape Diagne.
Kon Pape Diagne, su nekkee yaa ngi ñuy dégg, gars yi bëgg nañu Thiatou Daouda Fall ak Siteu bu Ngor, te sa mbër mi toog bañu ko, je pense que bañul combat
Non, man bañu ma dara. Waaw.
Mais ça, ce retour moom.
Non, loolu beneen affaire la, père. Waaw, loolu moom beneen affaire la.
Da ngay yokk doole bi, yokk bëre bi, yokk mobilisation.
Léppay làmb kay.
Léppay làmb.
Lépp luy làmb. Bu baax a baax loolu.
Erreur yi la daloon si Boy Diop 2.
Non, samay supporter baalu ñu ma loolu ba léegi.
Moo tax loolu noonu retour yi beneen affaire lay doon. Waaw, ndax moom yàllaa ko yor.
Te yow bëggoo lu yomb encore.
Non, lu yomb bàyyi ma sa làmb parce que mënatuma ko am.
Mënatoo ko am.
Sa làmb ji moom ku bëgg lu yomb moom, nga jàpp ni arbitre na prime nga xool ko mu daanoo, amu fi.
Amu fi.
Waaw.
Jarbaatu ñaar ñii nag, soq bu ndaw ak soq wala ñooñu da nga leen di eto ba si kanam?
Non, ñu kii jar ay jarbaatam dañ leen di ñaanal rek.
Waaw.
Dañ leen di ñaanal bu baax a baax.
Loolu la.
Bu dul dara sax. Ñoom yéene bi ñuy demee si ni ñoom dañ lay ñoom ñu bu ñuy ànd ak yow, dañ lay yéene yow ba nga xam ne yow ñii li la yéene sax yéene ñu ko seen bopp.
Dëgg la, am na.
Noonu la ñuy demee si ni soo xamante nañ bu baax.
Ndeysaan.
Damay ñaanal saa su nekk. Man tamit dama koy ñaanal saa su nekk.
Ndeysaan.
Te ñoom moom buy wax sax da ngay xam ne kii nii xol lay waxee. Comme dañ koy ñaanal carrière bu réussir. Boo xoolee moom ni mu taxawee sax, moom làmbaam maanaam dafa xaw a sooxe daal.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la.
Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal adversaire am tamit jàmm. Waaw, c'est le meilleur gagne ñoom.
Kañ ngay ñëw arène nationale bàkku si gars yi tëgg, xam nga sabar yi nga feccal leen fecc bu neex, parce que ay combat yu mag ngi ñëw le 30 juin, Ama Baldé Gris Bordeaux, dinañ dafa gis nga ñëw bàkku lu neex wala?
Waaw, loolu Ndakaaru da siy bëre.
Ah, Dakar kan moo fay bëre suur boobu?
Ndakaaru aara moo siy bëre.
Ah, kon tur boobu yaa ngi si ginnaaw Ada.
Aara da siy bëre, waaw.
Cey, Ada Fass ak kanati la sax.
Ada Fass ak Guy gi.
Ak Guy gi.
Waaw,
Kon tur boobu yaa ngi si ginnaaw Ada Fass.
Aara, waaw, sama waay la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Damay am combat day jël da siy def nik la mën a doon quoi.
Ndeysaan.
Moom aara depuis mbapat. Aara depuis mbapat la.
Ndeysaan.
Indi na promoteur sax nik sama kër pour mu tëggal ma làmb mbapat.
Ndeysaan.
Aara moom boo dañoo bokk ay mbapat muy toj poids lourd yi may bër ak lese bi caaray bokku nañ ko, Ngor bokku nañ ko, Wakaam bokku nañ ko.